Abdoulaye Ba.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yëpp a xeendoo guddik Mawludul Nabi ne màggal nañ ko fépp ci réew mi. Walf Quotidien ne Tiwaawoon doonoon seleb yoonu askan wi ci gàmmu gi. Xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati ci ay kàddu, dal di sàkku ci askan wi ngir ñu delloo seen bopp ci Yàlla, roy ci gën gi mbindeef. Walf Quotidien ne xalif général des Tidianes yemu ca, moom Serigne Babacar Sy Mansour jot naa ñaan jàmm ci réew mi. Yéen kaay bi ñu fàttali ne ca Tiwaawoon, ci lu soxal cérémonie officielle ba, fa la Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Al Amine joxe carton rouge kii di jon gi ñu denk wàllu kaaraange bii réew mi di Antoine Félix Diome, gannaaw tardé gamu tardé ak yéex a door lii di cérémonie officielle ba waroon a tàmbale 16 heures, waaye xaar nañ ko ci diir gu yàgg. Tax Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Al Amine ne rafetluwul benn yoon ci ni Antoine Diome doxalee. Tax yéen a bi Walf Quotidien ca Tiwaawoon googule Antoine Diome jëlee na fa carton rouge. Ay kàddoom la ñu fekk ci biir yéen a bi di Antenne Quotidien. Moom jawriñ gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi di Antoine Félix Diome mi jóg di dànkaafu ñi dingat ak di xas kilifa diine yi, ne ñooñee nguur gi dina jëflanteek ñoom. Leneen la mu jot a xamle ca Medina Baye, moom Antoine Félix Diome xamle ne kilifa diine yi liggéey nañu lu yaatoo yaatu ci wàllu diine ci réew mi, maanaam dooleel nañu islam, te ñoom kilifa diine yàgg nañoo taxaw réew mi, yàgg di ñaan jàmm ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci xalif général de Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour mi sàkku ci askan wi ngir ñu ànd ak dal te sàmm jàmm ji fi ne. Antoine Félix Diome gis ne tariqa yi ngeneel la ci réew mi. Yéen ki abi di L'Observateur ne guddig Mawludul Nabi guddig leer la, këru diine yi kenn ku ne màggal na ci, gàmmu na ci. Yéen ki abi di Walf Quotidien ba ca Medina Baye ak Léona Niassène, guddig sang-sang yi amal nañ ko fa, gàmmu nañ fa, waxtaane nañ fa gën gi mbindeef. Walf Quotidien waaye yooyu la kilifa diine ca Medina Baye ak Léona Niassène ñaan nañu jàmm ci réew mi. Yéen ki abi di Source A xëy ñu dégtal kilifa diine gi di Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty. Yéen ki abi ne jot naa artu, jot naa dànkaafu, xamal njiitu réew Macky Sall ne bu fekkee ne def nga lépp ca Tiwaawoon, xamal ne mosoo fee gagné élection. Moom Serigne Moustapha Sy xamle ne par A ou B coppite dina am ci élection présidentielle ñuy jëm. Leneen ci ay kàddoom ci biir yéen kaay bi, moom Serigne Moustapha Sy àndutoon ci délégation Yewwi Askan Wi dem seeti xalif général des Tidianes, ne loolee tax na googule délégation partem bii di PUR bokku ca, demul ci kër xalif bi, àndut ak waa Yewwi Askan Wi ci seen doxalin. Jot naa déggal ci biir yéen kaay bi di L'Info, moom Serigne Moustapha Sy xam le ne xam na dayoo gamu am ci wàllu politique, xam na électorat am, ana lu ko fi jar muy ngoy ci électorat bu Sonko? Ne njiital Pastef bu soxlawul électorat am, moom Serigne Moustapha Sy ne soxlawul bosam. Yéen kaay bi di Source A ne googule ndaje démb ca champ de course, meeting la gën a nurool ne ndajeeb diine. Yéen kaay bi di L'Info génnagul ci googule ndaje, xam le ne fala Serigne Moustapha Sy yëkkati ay kàddoom di soññ ay nitam, di leen xamal ne nañu jóg waajal jëm ci élection présidentielle 2024, ndax tey nguur gi fi ne ma ngay lal ay pexe ngir Ousmane Sonko bañ a bokk ci yile wote. Serigne Moustapha Sy ne Sonko moomule parti PUR mun na ko faf yóbbaale ci élection yile. Yéen kaay bi di Walf Quotidien ne Serigne Moustapha Sy ne Ousmane Sonko ca lal hôpital gamu ne jot na fa taafantaloo ne dafa feebar ba munta gisee kenn, bañ waa Yewwi Askan Wi gis ko. Serigne Moustapha Sy ne lu jiitu yile pexe jotoon nañ ko waxtaane moom ak Ousmane Sonko. Walf Quotidien bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Serigne Moustapha Sy yëkkati démb ca champ de course foofee ca Tiwaawoon. Yéen kaay bi di L'Exclusif génnagul Tiwaawoon, xëy duñu dégtal matuwaay njiital Ecotra Abdoulaye Sylla jël ci gàmmu gi, doon lu jur mbégte ci këru diine yi fu mel ni Tiwaawoon, Medina Baye ak Thiénaba. Jaajëfal nañu Abdoulaye Sylla, dellu di ko ñaanal ci jëf ji mu jëf ci gàmmu gi ak entreprise am jëm ci ngàccum ndox ma, xàllu yoon ya ak joxe ndimbal, maanaam dund ci gàmmu gi. Yéen kaay bi di li Quotidien di ñu xamal ne Abdoulaye Sylla ay jumtukaay yu mag la fa yóbbu woon ngir taxawu askan wi ci ñu amal gàmmu gu mucc ayib. Yéen kaay bi di waa Grand Place ne amal na fa opération waajal mawlud bi ci wàllu assainissement ba ci tonni mbalit, sëkk tata ndox ya ba ci ay citerne ndox ca Tiwaawoon ak Thiénaba. Njiital Ecotra yóbbu na fa ay nag yu bëri ak dundu ngir taxawu askan wi ci gàmmu gi. Tax waa Grand Place ne yile matuwaay moom la Ecotra bu Abdoulaye Sylla bugg a jël ci gàmmuwaat bi ca Ndiassane ak Medina Baye. Yéen kaay bi di Révélation di ñu xamal ne gàmmu ren ji foofee ca Tiwaawoon ca la Serigne Moustapha Sy xamle ne munta doon candidat ci élection présidentielle ñu jëm, ndax ñi fi ne ci géew politique bi amul kum ci tollool. Ba tax na xàllal na yoon kii di Cheikh Tidiane Youm. Révélation ne ci yile wote kii di Alioune Niang Alexandre, njiital coalition Moom Suñu Réew Sénégal, ne candidat la, dina ci dagaan baatu askan wi. Yor yor bi xëy sex waxtaan gu yaatu ak Tahirou Sarr, njiital Mouvement nationaliste sénégalais, xamle ne amuñu beneen candidat ku dul Ousmane Sonko, te tey njiitu réew Macky Sall ak nguuram ña ngay lal ay pexe ngir bañ Ousmane Sonko bokk ci yile wote. Tahirou Sarr ne li am ba des mooy ñu ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko. Yéen a bi di Le Peuple Quotidien coalition Benno Bokk Yaakaar yëngu na, am ña fa fippu ne ànduñu benn yoon ci candidature Amadou Ba. Yéen a bi ne ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñoom ñaar ñi le bëgg nañu joxante loxo, boole seen doole ngir gàntal candidat bu Benno di Amadou Ba. Aly Ngouille Ndiaye ci Le Peuple Quotidien xamle ne ci lu yàggatul dina amal déclaration ngir woon askan wi ne candidat la, ne xoxatal gi njiitu réew Macky Sall di amal munta tax ñu deltu ginnaaw. Yéen a bi di Point Actu taxaw ci yile élection présidentielle 2024 ak mobilisation politique gañ cey séentu. Yéen a bi ne loolee newagul ci Amadou Ba, ndax nim ci duggee géey na lool. Yéen a bi bëgg a xam ndax Amadou Ba da am lu muy moytoom déet, moom mi doon takkandeeru njiitu réew mi Macky Sall, ndax ci jamono ji dafay bañ a gàllankoor njiitu réew mi Macky Sall am déet, ba tax munagul fësal boppam. Yéen a bi di L'As Quotidien li fës ci géew politique bi ci jamono ji bokk na ci ndorteel parrainage bi. Yéen a bi ne candidat yi fas yéene Soobu ci bëccëgu tey ji ngir dagaan baatu askan wi, am ay parrain, maanaam ay ndeele, laata élection di yegsi. Yéen a bi di 24 heures ne bile parrainage jur na tey waxtaan ca Direction générale des élections. Yéen a bi di critique ne ñoom candidat yi am nañu sasu rëy jëm ci mun a matal la ñuy xaar ci ñoom ci wàllu parrainage, maanaam ndeele. Yéen a bi ne gën gaa tuuti faw nga am 0,6 % ci fichier électoral bi, wala boog nga am lu toll ci 13 député, wala nga am 120 maire ak 20 yu la mun a parrainé. Yéen a bi di critique ne bariwaayu candidat yi dina bari ci ñoom ñoo xamante ne daañu daj lu ne ba duñu matal lañ leen sas ci ay ndeele. Ñu dem ci yéen a bi di Walf Quotidien mi xëy amal taxaw seetlu ci consigne de vote, maanaam joxe ndigal ngir ñu wooteel diw. Tax Walf Quotidien bëgg a xam bi le doxalin ana ban dayoo la am léegi. Ay kàddoom ci Walf Quotidien, El Hadji Seydou Nourou Dia di analyste politique xam le ne lii di consigne de vote amatul dayoo ci waxtu wi le, ndax ñu bari jëfeetuñ ko te lu bari jot na fee soppeeku. Askan wi yeewu nañ ci diggante bi. El Hadji Seydou Nourou Dia di fàttali ne atum 2000 consigne de vote moom la Abdou Diouf yaakaaroon te mujjuta sotti. Atum 2012 Abdoulaye Wade yaakaaroon li ñu duppee consigne de vote te mujjee naa ñàkk réew mi. Yéen cabinet fan yi ñu toll, njiitu réew Macky Sall dar na candidat bu Benno Amadou Ba di ko xamle kilifa diine yi ngir dagaan seen baat. Analyste politique bi di El Hadji Seydou Nourou Dia def ci taxaw seetlu, xamle ne ci këru diine yi léegi dina jafe lool ñu mun a matal consigne de vote ndax seen ñàkk ànd ci wàllu politique. Yéen cabinet di Direct News ne France nar naa wet ci Afrique ndax ay réew yu bari tàmbale nañ ko woon ginnaaw, fu demee ni Mali, Burkina Faso, Niger ak feneen ak feneen. Waxatuñu lu jëm ci France. Yéen cabinet Walf Quotidien xëy wax jëm ci njàng meek njàngale mi ak wàccaay ubbite l'école gi. Yéen bi xëy xuus ca banlieue bu Ndakaaru di ñu xamal ne école ubbi na ba noppi, te ca banlieue ba xayma nañ fa lu toll ci 51 école yu ne ca biir ndox ma, kenn mënu faa dugg ci waxtu wi le. May laaj: ubbi tey ŋàcc tey, ndax du wutu ubbi tey jàng tey?